L'Afrique célèbre ses talents. Première édition des Baobab Awards le 19 septembre 2025 en France à Mantes-la-Jolie. Une journée unique rassemblant les leaders, les entrepreneurs, la diaspora et les artistes autour de la vision 2050 du Sénégal. Au programme, le matin de 9h à 13h, une grande rencontre B2B entre décideurs et la diaspora. Le soir, à partir de 19h, un dîner de gala prestigieux et la remise officielle des trophées Baobab Awards. Venez vivre l'événement qui honore les Sénégalais du Sénégal et de la diaspora. Célébrons ensemble l'excellence, l'innovation et la culture africaine. Rendez-vous le 19 septembre à 6 rue La Fontaine à Mantes-la-Jolie. Réservez vite vos places sur notre site internet www.baobabawards.com. Baobab Awards 2025, le Sénégal qui inspire, l'Afrique qui rayonne.
Ak
Jërë ngeen jëf internet yi, ñu bég amati mbégte ni ñu leen ko waxee. Xam nga ñu ngi ci gàmmu ba tey, édition 2025 fii ci Tivaouane. Mbokk yi nag, ni ñu koy wëree ci kër kilifa yi, bi ñu ñëwee ba léegi tey ñu ngi kër Mansour Ndaw Ndoukoumane, fekk fi suñu rakk, suñu xarit, géwélu diaspora international, muy ndaanaan nag di kenn ci kër gi. Moom ku fi ñëw da nga xam ne ci kër gi la bokk. Diaspora ñi ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen siyaar bu baax, di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu si internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen dalal aussi tamit ci kër gi ngeen ma fekk, nga xam ne sama kër ngeen ma fekk. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey ni ñu ko waxee, ñu fekk la kër Mansour Ndaw Ndoukoumane, gàmmu ñu gis ni mu ciy taxawee, ni muy dalale gan ñi, ni mu leen di berndele, di màggal guddik nabi. Tey lan nga nuy wax fii ci kër Mansour ci gàmmu?
Waaw, loolu dama ci sawar lool, dama ci kontaan lool, ndax Mansour Ndaw Ndoukoumane dafa jël lu bari jox ma ci kër gi. Chef de protocole bi la jël lépp ni ma diaspora doxalal.
Ndeysaan.
Sa tubaarkàlla, kilifa gu fi ñëw bala ñoo wax dara mu ni ma diaspora waxal.
Ndeysaan.
Te kooku daf maa sas, ma ànd ak moom, yàgg ak moom, mu may jàppale ci saayir ak ci baatin, fu mu jëm yóbbu ma. Réew mu muy tukki daggal ma bee, ma ànd ak moom dem. Sa tubaarkàlla, doole ma fekkee këram nag damay am envie wax ci gàmm gi. Sa tubaarkàlla.
Ni mu koy dundale guddik nabi, ku fi ñëw xam ne mi ngi dundal gàmm.
Mbàkke borom Touba. Def na lu ne.
Waaw.
Sa tubaarkàlla, yëmu rek tabax kër ga Tiwaawan. Bi mu tabaxee kër Tiwaawan, dafa dem tabax terrain boo xam ne ak dara la ko tuddee.
Waaw.
Def ci giléem yi, def ci nag yi, def ci xar yi, def ci bëy yi, def ci lépp.
Waaw.
Di berneel gan ñi. Ci suba sa tubaarkàlla macha Allah, barki démb bi mu jógee voyage ñëw def destination Tiwaawan.
Waaw.
Bi mu dikkee léegi, lim rey ci ay xar ak i bëy ak i nag pour terale ko gan ñi rek, kenn xamul nu mu toll. Moom gàmm rek a ko ñor. Maas wootewul ngénte, wootewul céet, moom gàmm rek la woote. Te sa tubaarkàlla macha Allah, bala ngaa xam sa bopp nag wooteel.
Waaw.
Bi wootee gàmm guddi Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ko fekk tey ci këram gii. Kilifa yëpp ngi nii toog. Ay milliardaire képp ko wër, ay transfert képp ko wër. Bàkki Serigne Touba, nit ñu am maanaa ko wër, nit ñu bëri valeur ko wër. Loolu nag li ko may mooy liggéey ak gëm boppam. Mansour Ndaw kenn du ko dégg ci détail, kenn du ko dégg ci wax, kenn du ko dégg ci dara. Liggéey, gëm boppam. Li ma naan nag, la ca maam sëta koy doon, waaye la ca bàyyi dooma koy doon.
Waaw.
Moom ba màggee baax fekk alaaj as na Ndoukoumane liggéey li mu liggéey ci réew mi. Lim naan sa baay du defee, yow da ngay def, waaye moom it def na.
Waaw.
Saa boo tuddee liggéey as na Ndoukoumane, da ngay tudd liggéey Mansour Ndaw Ndoukoumane, ndax weesuwul bàyyam ni ko li ma jur ci samay doom, moo xam nga mag ko, moo xam ma mag leen, moo xam nga mag leen, may naa la samay doom yëpp.
Waaw.
Ku ci sëyi maye ko, ku ci dem jox ko paas mu dem, ku ci dem na la tàgg.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Gàmm gii daal def na ci liggéey boo xam te chaque année day gën a yokk.
Waaw, gis nañu loolu. Particularité bi mooy ren ni mu yokkoo te amul sens interdit, amul xaaj, amul seen.
Waaw.
Ku ñëw gàmmo màggal guddig yonent bi.
Moom tëjul benn porte.
Waaw.
Porte yëpp la ubbi. Mansour Ndaw Ndoukoumane tëjul benn porte, porte yëpp la ubbi.
Waaw.
Moom ab xaalisam du ko booleeg nit, ay këram du ko tëjal kenn.
Waaw.
Këram yi mu dëkk ci Ndakaaru sax, foo ca dem danaan bàyyi li ko ma ubbi. Moom noonu la mel, moom dafa solidarité, moom dafa yaatal lépp. Sànq la ma wax ne ma diaspora, man du ma woon nit ñi ba ñëw may tëj sama kër. Du ma tëj fenn, du ma ñëpp laay bàyyi ñu yéeg.
Ndeysaan. Ku ñëw fii di nga gis loolu.
Këram troisième étage la, mais salle bi ci troisième, bi ci deuxième, bi ci première, yëpp la ubbi.
Waaw. Ndeysaan.
Ñëpp la jaxasool, te kuy dem mu yëkkati alalam jox la. Day teral bay teral géer sax, te du doon maye xaalis, ñëpp lay may xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Moom noonu la mel, moom dafa naturel, dafa baax.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal yaa na ko saa borom guddal aw fanam, yokk ay teraangaam ci barke Sidina Muhammad.
Amin. Diaspora en tant que jullit, Boo déggee ñi ŋàññi, su ma ko mënee tudde noonu, bu gàmm guy jub si ñuy wax lu nekk ci guddi gàmm, gàmm bi daala, gàmm daa araam, te ñuy màggal guddik yonent bi nga xam ne ku lu bind moo la gën, en tant que jullit boo déggee yooyu.
Yàlla dafa wax ni ci Alxuraan daa ni wala xadd karam naa bani aadama, lépp lu ma bind doomu aadama ma ci gën a ngir Sidina Muhammad.
Bani aadama, doomu aadama ma ci gën, sallallahu alayhi wa sallam.
Man moom koy wax loolu da ngaa repp wala nga dof wala nga nekk ci leneen wala nga jël lu bon, ngeen baal ma ci kàddu gi.
Waaw, looloo am.
Mais yonent bi nga xam ne moo gën ñëpp, yonent bi moo gën ñëpp, ñu koy defal ab bisam nga naan ab bi daalaak yooyu, loolu moom ay caaxaan mënu koo wees ak xamadi ak réewande, ngeen baal ma ci kàddu gi.
Looloo am.
Mais bis yonent bi ñu koy defal chaque année, chaque année nga xam ne bis gàmm saa bu ñëwee sa xel ci yonent bi rek lay dem. Ah, nga xam ne saa boo jàqee woo yonent bi, dooy ñaan woo yonent bi, doo jaaxle woo yonent bi, looy lijjanti woo yonent bi, ñu koy defal ak guddeem nga ne loolu bi daala.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, man de diaspora du ma wax loolu, man de diaspora du ma wax loolu.
Ndeysaan.
Lu baax laay wax, lu baax laay def, li fi mag ñi bàyyi woon ma topp loolu, ci loolu rek ci laa ne.
Waaw, surtout surtout.
Bàkk Serigne Touba leneen lu dul loolu nekkuma ci. Waaw koy
Kontaan nañu tey, fekk nan la sa kër xarit, xam naa yaa yor protocole bi, buñ la teelu yàgg ñu bàyyi la nga tàggo.
fekk ngeen ma ci sama xarit, fekk ngeen ma ci sama géer, fekk ngeen ma ci sama lépp, lekku dara bàyyi ma, séddalewul dara bañ maa sédd, demul fenn bañ maa yóbbu, bañ maa yóbbu.
Waaw waaw.
Alaaji Mansour Ndaw Ndoukoumane
Waaw.
bi màggee baax daa fexe ba gën. Alaaji Mansour Ndaw Ndoukoumane dafa ndaw ko di biige la maamam tudd ak njaxara ndaw ko di biige biige su ko bari salam bi dem biige ñaxana bagal maama nga dee sër ko njëriñ du nga dee sa njàmbaar. Kooku lu ma am jox na ma, fu mu demee yóbbu na ma.
Waaw waaw.
Yal na ko saa borom guddal aw fanam ci barkeb Seydina Muhammad, loolu rek laa koy ñaanal.
Amin amin
Waaye nag di leen sant di leen gërëm ci sama kër gi ngeen ma fekk, te di ngeen xam ne fekk ngeen ma sama kër, bàyyi leen ba Mansour ñëw toog, di ngeen xam ne sur internet bi fekk nañ ma sama kër.
amin amin. Waaw, ñoo far. Ah, jeex na, doxalal foo jaar yoon.
Barke borom Tuubaa. Jeena jeena lay nuyu bu baax Fadam.
Mais Mass.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi siyaar ñëpp di julli ci Yonent bi, waaye di sant bu baax njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñëw nañ léegi. Sa tubaarkàlla macha Allah, njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñëw nañ chaque année rek nii lañ koy defee ci kër Mansour Ndaw Ndoukoumane. Ñuy nuyu bu baax Serigne Ahmadou Mbacke mi toog di doom ci Serigne Moutala Mbacke moom Serigne Touba, fekkoo xaritam Serigne Mouhamadou Bousso Al Amin di doomi Serigne Khadim Bousso moom Serigne Mbacke Bousso ca Guédé. Waaye sa tubaarkàlla macha Allah, chaque année rek nii lañ koy daje, nii lañ koy defee. Sa tubaarkàlla di nuyoo bu baax nag, di ko sant bu baax yaaram, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko nuyu bu baax Mbàkke. Ñun amuñu lu dul Mansour, waaye Mbàkke sa tubaarkàlla mënoon nga ni kilifa nga, chaque année rek nii nga koy defee, def sa force délégation ànd ak say mbokk, ànd ak ñi nga bokkal ci Mbàkke Bousso, chaque année rek nii nga koy defee. Di la nuyu bu baax Mbàkke, di la siyaar bu baax Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay. Waaye ñun amuñu lu dul Mansour, chaque année day bàyyi ay métier lépp, bàyyi léppam, waaye fu mu dem rek sa tubaarkàlla day ñëw ci Mansour Ndaw Ndoukoumane. Di la ñaanal yal na saa borom guddal sa fan Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay bu baax sa tubaarkàlla macha Allah. Mansour nag nee na ma diaspora, ma ne ko naa, mu ni ma nañ wàññi bruit bi ndax sët Serigne Touba dafa toog. Nañ wàññi bruit bi ndax sët Serigne Touba dafa toog ak sët Serigne Mbàkke Bousso, ndax seen maam def na lu ne ci diina ji, te ñii toog seen maam diina rek a leen ñoroon, ñii toog seen maam l'islam rek a leen ñoroon, ñii toog seeni maam xam-xam rek a leen ñoroon, ñii toog seeni maam dundal l'islam rek a leen ñoroon, ñii toog seeni maam alquran rek a leen ñoroon. Kon doon toogee nañ leen jox seen wàccuwaay wi nga xam ne Yàlla moom la leen jox, seen maam bàyyi leen ko fi, seen maam liggéey leen ko fi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen wax ni kontaan nañ. Sa tubaarkàlla macha Allah, boole ngeen Mansour Ndaw Ndoukoumane seen njaboot, ndax yéen ñi toog ay kilifa ngeen. Sa tubaarkàlla macha Allah, ñu ànd ak nag sëtu Cheikh Madou Gueye, moom it mu fekk ak ñoom, mi ngi nii toog moom it seen ginnaaw di seen xarit Di seen lépp maam ak maam la woon, maam ak maam la woon. Waaye sa tubaarkàlla min dikkee Mansour daf maa woon ni ma diaspora, ma ne ko naa, mu ni ma santal ma njabootu Serigne Touba gii ñëw. Chaque année rek nii lañ koy defee. Sin Ahmadou mi chaque année nii la koy defee, di ma fekk ci kër gi. Mansour nee na kontaan na bu baax a baax a baax Mbàkke. Mansour nee na bëgg na bu baax a baax Mbàkke. Mansour nee na xam na fi nga ko teg, xam na ni nga ko jàppee, xam nga ni nga koy jàppalee ci saayir ak ci baatin. Ngay ab xaritam, ngay ab soppeem, di léppam. Ndax fi gàmmu ak ni gàmmu tol, ñuy màggal di gàmmu guddi Yonent bi di ko defee fu ne, waaye chaque année nga taal sa oto def déplacement ñëwal ko, wane nga ni dëgg-dëgg bokk nag sa njaboot. Sa tubaarkàlla nee na mi ngi lay sant bu baax. Léegi la ma woon ni ma diaspora santal ma si Ahmadou ak Mohamed Bousso mii mu àndal ak Amin ak sët Cheikh Marouba Gueye bii nga xam ne sa tubaarkàlla ànd ngeen ak moom. Mansour nee na bég na bu baax, kontaan na bu baax a baax. Am na fu mu commencé mais amul fu mu yam. Nee na gan gu ne ñëw na fi nag seet si ko, waaye sa tubaarkàlla nee na yi fi ñëw yëpp bi daanaka bi ko ci dàqal, ndax yéen a bokk Ceerno Farimata la ak Ahmadou Farimata. Tijaan ak Murid daanaka benn la, lépp benn la. Yéen a bokk nday, yéen a bokk baam, te yéen a bokki maam it. Waaye nee na kontaan na bu baax, xolam seet na bu baax. Loolu la ne woon diaspora jottaleel ma kàddu yi, santal ma sëñ bi bu baax a baax a baax ak xaritam bi ma àndal muy Mouhamed Bousso Al Amin, di leen sant bu baax. Mansour nee na kontaan na te it bég na. Am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Su ko defee di fekkee sëñ bi day joxe kàddu rek. Mohamed. Salaamaaleykum mbooloo mi, sëñ bee wax na ñëpp déglu, na ñëpp déglu, sëñ bee wax na ñëpp déglu s'il te plaît. Dañoo seet si kilifa sa tubaarkàlla, waaye ku dem am loo yóbbaale, ndax ñi ay kilifa lañ. Ne leen jox seen. Nee na protocole bi ne ko njiin pour na seere. Nee na ni ñëpp egg suuf ñu toog, xéewal yaa ngi ñëw. Waaw, ay sa tubaarkàlla.